Mu ne booy werd ba mu yàgg, sa wayjur wala sa borom kër, sa kilifa soxla la daal, su la woowee, ndax dangaa war a dagg werd wa wuyu ji ko, wala nan nga war a def?
Cheikh Mouhamadou Ahmed Misk bokk na ci la ma tontu woon laaj bi, dana woon bu fekkee ne sa waajur dafa wax ak yow, boobaa loolu dagg werd wi, da ngay wax ak moom te da nga koy tontu na mu wax ak yow. Bu dee da ngay werd ci biir werd wi, sa waajur wax ak yow, da ngay wax ak moom, da nga koy tontu, maanaam te nam waxee ak yow noonu ngay tontoo rek, maanaam mooy doo gàttal wax ji daal la bëgg a wax. Waaw, boo noppee yeggale, maanaam du dagg werd wi daal, du dagg werd wi, waaw.
Kii muy laaj mu ne moom dafa ferul ijji ba pare bëgg a jël werd maaxuus. Am na nas buy wax safaan bi ci. Ah waaw, ok, waaw. Est ndax doo, waaw, ok, waaw.
Sëñ Ahmadu wax na ma léegi nag sëñ Mamor loo xam ne man teewlu ma ko woon, bu dee ma ko gis teewlu ma ko woon, loo xam ne sëñ mag bi jëm moo ko wax, waxi sëñ bi Tuubaa nag bu ñëwee moom day folli wax yëpp. Daa wax ne ak ku mën a wax ak yow bu ko dagg. Loolu nag kon ñoo ko dégg ñun ñëpp, wax jooju moom fël la wax yëpp, bu sëñ bi waxee moom fël la lépp moom. Texte ba. Ok, dafa wax ne sëñ bi radiyallahu anhu daa wax ne daf koo wax ne dana ko amma su'aluka, laaj bi ngay laaj ci koo xam ne ci biir wirdu yi dafa am ku ko kenn daf koo laaj ci biir wirdu yi, ku mel ne ñaari waajuram wala yu mel noonu. Tontu bi mooy wax ci biir wirdu yi mi ngi mel ne wax ci mboolem zikkar yu am solo yi yëpp, amul teqale diggante ñaari waajur ak ñu dul ñoom. Bal in kaana sukuutu an saa'ili yajlubu mafsadatan fal yujibhu wal yastanif wa illa fal yamdi xatta yutimma. Mooy bu fekkee ne ki lay laaj, kiy wax ak yow, ñàkk koo tontu day mën a indi jafe-jafe, boobaa da nga koy tontu, waaye boo noppee da ngay tàmbaliwaat werdu wi. Bu fekkee ne nag ñàkk koo tontu du yàq dara, da ngay wéyal bañ ko tontu ba yeggal, boo noppee doo ko tontu. Loolu kon leer na.
Macha Allah, kon loolu waxi sëñ mag bi la. Sëñ Isaa, kon déglu laaj bi ci topp.